Aouzu billahi mina seytaani rajim. Sëriñ Massamba Touré werakaanu Xaadimu Rasuul moo def way yi di ci ndokkeel Cheikh Mouhamadul Muntaxa ci bisub xaside yi. Seen mbokk Sëriñ Cheikh Sow, jànkatu xasaayid, am yéene yëkkati ko. Ñu ngi ñaan képp ku ko dégg rek, Yàlla nañ sa faju aajo saahiran wa baatinan, barkeb Xaadimu Rasuul. Bismillahi rahmaani rahim.
Fa marhaban xayra imaam, yow Muntaxa mi wuutu daam, sigil nga tey jii de samaam, teral nga tey xasiidatu. Fa marhaban xayra imaam, yow Muntaxa mi wuutu daam, sigal nga tey jii de samaam, teral nga tey xasiidatu. Fa doomi Abi Uqaafatu ak baayi soxna Xafsatu, semal nga leen xilaafatu. Samay gi raw na jannatu. Murid yi tey ñépp a ngi bég ngir Yàlla ak sa jëmmu rek. Sëñ Muntaxa, yaay sunu saak, moo tax nga ji telam satu. Murid yi tey ji ñépp a bég ngir Yàlla ak sa jëmmu rek. Sëñ Muntaxa, yaay sunu mbég, moo tax nga jiite am satu ba jiite laale Yuusu Jóob. Sampu jëmam kenn du ko meeb, musal jëmam kenn du ko xeeb. Yow sibtu Maam Jaariyatu, mbindum sa maam yaa ko jafal, teg ko ca kaw dinu teral. Yaa doon xawsu, yaa dëggal, ne leen makaar bu leen catu. Mboolem si xaarun wa kibaar, ñépp a ngi nii di la siyaar. Ñaanu sa maam yaa ko xibaar, wahab lana suriyatu. Mboolem si xaarun wa kibaar, ñépp a ngi nii di la siyaar. Ñaanuk sa maam yaa ko xibaar, wahab lana suriyatu. Seex Muntaxa, ku la melal, jël nga sa maam, dara desul. Jëmam ja nag moom ngay jëmal, xasida yeey sa xalwatu. Ngir yaay na tey ñu ni la yow amirul muminin ca kaw, boole nga réew mi ñépp gaw ci sariyaat haqiqatu. Masamba bun Abdul Ahad taxawlu na di ñaan samat xéewal yu rëy fii baabaat ci barke waa xasiidatu. Masamba bun Abdul Ahad taxawlu na di ñaan samat xéewal yu rëy fii baabaat ci barke waa xasiidatu. Amin ya rabbal alamin. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin.